Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, mbokki internet Sunugal 24, ñu ngi ñëw ak yéen ci seen naafale du jour di ñeenteelu fan, incha Allahu taala, muy quatrième jour ci weeru koor wi. Naafale gi nag ñeenti ràkk lay doon. Ràkk bu nekk dañ ci jàng Faatihatul Kitaab benn yoon, jàng ci suratul Kaafiruuna ñetti yoon. Kon loolu yomb na. Soo ko defee dañ la bindal tiyaabu joo xam ne dina tolloo ku jaamu Yàlla 1000 at, waaye itam Yàlla jéggal la say bàkkaar balaa ngaa jóg fi nga toogoon. Kon mbokk yi, ñange ñange yi, li yomb na. Lu ngeen ragal ragal koor, wax dëgg Yàlla, naafaleeg ñeenteelu fan bii, wax dëgg Yàlla, ñëpp war nañ koy mën. Ñu ngi jéglu bu baax di wax ne Yàlla na Yàlla nangu ñu suñu koor te nangul leen ko bi jaay seydi wujud salawaatullahi wa salaamu alayhi. Jërë ngeen jëf. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.